Waaw, maa ngi jéggalu bu baax ci ngelaw li nga xamante si ni moom moo génn noonu ci kii bi, maa ngi ko jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen di baax te di leen ziar, ñu ngi jéggalu ñëpp bu baax. Tey nag ñu ñëw wax li nga xamante si ni moom lañ jàpp ne mooy suñ xalaat après bi guerre bi jeexee. Semaine bee ñu génn ñëwoon nañu wax, waaye boobu guerre bi jeexagutoon, dañoo waxoon suñu xalaat baasa ko, maanaam ci liñ jot a gis ak li jot a weesu. Léegi nag fi ñu toll nii guerre bi nee nañ jeex na, xëy na mën naa jógaat tamit comme ni ko iranien yi waxee, wax ne ñii moom duñ ñoo xamante si ni dañuy sukkandiku ci seeni wax ak yooyu, ndax fi ñu toll nii mën naa am dañoo nekk di defaruwaat ginnaaw jëlu mbett bi, ndax Israël ñoom xawma ba xam waxoon naa ko jamono yooyu wala déet, demoon nañ seen renseignement yeeg américains yi dégg, surtout média américains yi sax jàllale woon nañ ki ne woon nañ Israël bu mënut a tenir 2 semaines, bu ko kiiyee rek, maanaam bis bu ñu demee 2 semaines te guerre bi jeex, missile bu ñëwati jógee ci Iran dana jàll. Du Israël seeni kii amul loolu, da nga ciy déggee rek nekk Israël moom yorul lu bari, coolee fi nekk rek, ni am réewam ndawee ndek lim yor noonu la tuutee. Ndax kon américain yi koy jàppale rek toujours di ko joxe bomb mu di ko dóor ci waa bande de Gaza yeeg yooyu, xëy na loolu rek a tax. Waaye loolu sax maanaam ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne Israël moom bu ko wóoroon ne lu mën a def tamit du am kenn koo jàppale, xam ngeen ne ñemewut sax di songu Iran, loolu moom xam na ko sax. Donte ñoom sax Iran xaw na leen a bett trop trop, ndax nañ doon estimer iranien yi dafa ñëw yeesu foofu. Xëy na nag li leen xaw a tax mën naa am dañoo gis comme missile yi nga xamante ne ni Houthi yi ya nekk foofu ca may Yaman, ñi ngi leen koy sànni, li ci bare bari daanaka du jàll moom. Li ci ëpp ñoom yaa fay kii missile yi nga xamante ne fata sawti hypersonique yi nga xamante ni moom lañ am, yu bëree bëri bu ñu ko dóoree Israël yu bëree bëri du jàll. Xëy na nag diggante daaw ak ren ñi leen koy sànni, li ci ëpp ñu koy intercepté, moo tax ñu jàppoon na xëy na Iran bu amee missile tamit façon yooyu lay doon, nga xam ne bu ñëwee moom yooyu du leen sonal. Iran yor na yu mel noonu, yor na yeneen yu ko gën a garaaw, yeneen yooyu nga xamante si ni moom la yor yu garaaw a garaaw. Ñoom nee nañ am na ci yoo xamante si ni utiliser guñ ko, te aussi tamit gars yi dem nañ ba xam ne seen système de défense yi ñu yor ni mënulut missile yu bees yi dara. Moo tax fi mu toll nii ñoom bëgg nañoo liggéeyaat yeneen système de défense yoo xamante si ni dana mën a liir dara. Iranien yi tamit ñoom danañ liggéeyaat yeneen missile yoo xamante si ni bu yooyu ñëwee du ko mënal dara, nga xam ne lépp rek ci course lay nekk daal, foofu lay mujj nekk rek. Te ñoom gars yi fi mu toll nii xamuñu lu tax, xamuñu fu doole Iran nokki daal. Gis ngeen fan yi iranien yi ñoom guerre bi passé ñi ngi wax naan ñoom guerre bi li ñuy xeex lépp lu ñu utiliser ci seen capacité militaire motut 5 % wala kon ci lay toll, xaw ma nu mu ko waxee noonu daal. Des affaires étrangères Iran bi tamit dégg ngeen fu muy waxee naan gars yi li ñu nekkee bu ñu ko bàyyiwut, ñoom bu ñu continuer ci li ñu nekkee ñoom américains yi, mooy loolu mi ngi ko wax bi muy tontu Donald Trump bi muy xas, xaw ma da ko doon xas, xaw ma saaga sax murshidul ala bu Iran bi Ali Khamenei. Ñu koy tontu ci la doon wax naan ñii bu ñu continuer ci lu ñu nekk, xaw ma dañ dem ba ñuy sax dem ba wane seen doole nu mu toll rek ko. Te nee na bis bu loolu amee, bu ñu ko defee ñëppay noppi moom, maanaam yii ñu nekk yëpp dana jeex bu ñu wanee li ñu am ci doole. Nga xam ne kon ñoom ba léegi dañoo gëm ne gars yi xamaguñu seen doole tool. Xam nga vidéo bi passé bi ma defoon boobu guerre bi jeexagul, neewoon naa leen ñii seen renseignement yi xaw naa des tuuti daal, ndax renseignement yoo xam ne yow liñ ci xam mooy kër diw, maanaam kër diw, diw fii la dëkk, fii lay nekk. Xam nga yooyu moom daanaka du dara daal. Man yaakaar naa xam diw fii la dëkk, xam diw fii la dëkk, moo xam ko moo gën a yomb nga xam réew mi nu dooleem toll. Ndax ñoom li ma gëm mooy néewuma bu ñu xamoon ni doole Iran Toll dëgg-dëgg néew ma duñ ko attaqué, waaye bala ñu ko attaqué, maanaam danañ ko jàngat, jàngataat ko, jàngataat te façon bi ñu ko attaqué nii duñu ko defee noonu, ndax dañoo jàppoon ne comme ni ñu defoon Hezbollah, maanaam bu ñëwee rey kilifa yi, rey Hassan Nasrallah, rey commandant yi, général yi sës ci moom, rey ñëpp daal, kuréel gi day xaw a faible. Hezbollah nag moom, nga nangu ko nga bañ ko, mel na ne ci li feeñ laa mën a xam man seen doole wàññi ko. Xëy na dañoo jàpp ne bu ñu jaaree foofu Iran, bu ñu ko defee noonu Iran tamit noonu la. Fekk ñoom ci seen renseignement donc la ñuy sukkandiku. Moo tax ma ne seen renseignement yi dese naa baax tuuti, ndax xam ay kër diw kese. Te man sax l'Agence internationale de l'énergie atomique bi, man xawoon naa leen soupçonné, waaye nag man li ma jàpp mooy gis ngeen sax Iran dem nañ ba ne dañuy suspendre bokk gi nga xamante si bokk nañ ca caméra yi nga xamante si ni moom lañ fa gars yi sampoon pour di leen mën a surveiller. Ñoom caméra yooyu coupé nañ ko, dindi nañ ko. Moo tax wóoruma sax, waaye l'agence boobu man ndax ak seen caméra yooyu dem na ba ñaaw njot ci ne xëy na ñoom caméra yi xëy na mën naa bañ a demee noonu, waaye loolu laa xalaat. Boo moytuwul caméra yi ci la ñuy xamee borom xam-xam yi Iran yeeg yooyu. Bu dee caméra yi dañ ko samp ci centrale yëpp, kon ci lañ nekk, ci li ma xalaat, ci la ñu xamee borom xam-xamu nucléaire Iran yi. Ginnaaw dañ ko samp foofu, lu fa waaye di def ñu xam ko ba noppi. Ndeke lu gaa yi lu fa waaye def ñu xam ko ba noppi, lu ñu xam dem wax ko Israël ak américains yi, ndax dafa mel ne ñoom ñooñ lañ fi nekkal. Boo dee xool, maanaam maanu wuñ dal ci nit ñuy doxee. Loolu sax Iran ji junjoon na ko avant guerre bi commencé, mooy bi mu waxee ne jël na ay junni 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 renseignement yoo xamante si ni amee na ko ci Israël, yoo xamante si ni ay secret la. Ba li tax déclaré wu ko woon, mu ne dafa bëggoon a fexe ba rawale information yooyu ba yóbbu ko biir Iran. Xam nga ñoom loolu la ñu waxoon juste avant guerre bi commencé. Am na sax ñoo xam dañoo jàpp ne xëy na looloo tiital Israël ba mu accéléré ne day gaaw attaqué Iran, ndax renseignement yooyu nga xamante ni am na ko ci li jëm ci l'Agence internationale de l'énergie atomique ak ci li jëm ci centrale nucléaire Iran yi ak yeneen domaines yoo xamante si ni sécurité yu sensible yoo xamante si ni ma nga foofu ca Israël, Iran am na ko ci. Léegi am na ñoo xam sax dañoo jàpp ne xëy na Iran loolu mu wax noonu moo tiital Israël ak américains yi bañ ne nañ gaaw attaqué ko, ndax wóorul. Tamit ñu jàpp loolu, xëy na loolu ñu jàpp tamit kenn du ko war a mën a ñàkk nangu, kenn du ko war a mën a ñàkk nangu, ndax boo xoolee ni yëf yi demee, ndax fi mu toll nii rek daanaka dafa am tuuti rek ngeen dégg gars yi dem gaaw profito rek xaru daal di wax ne dañuy attaqué Iran. Renseignement yooyu nee nañ ay junni junni la. Xëy na sax iranien yi maanaam dañoo tudd yenn yi rek wane ko ci, waaye fi mu toll nii sax mën naa bu demee ba jublu ci ba xool ko dëgg-dëgg, nañ cee gis yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na sax dafa mel ne am na ñenn ñuy wax naan loo top secret kii, information top secret yooyu ñu am dem na sax, am na ci am sax dem na ba laal ay quelques réew yu arab yooyu sax dem nañ ba di ko wax. Léegi nag mbir mi moom fi mu toll nii, fii mu toll, maanaam Iran am na occasion boo xam ne, waaye ñoom nit ñu yeewu lañ. Xam nga jamono yi ma daan def vidéo yu yàggee, waxoon naa leen ne Iran yi mooy jamono yàggee boobu bàyyi dana yëpp a nga fa. Demoon naa ba wax leen ne xawma iranien yi moom toog ci table négociation, négocier ba nax leen, loolu du yomb. Mooy jamono yi Biden ba ñëwee dañuy négocier ak yooyu, xam naa xëy na boo demee fàtte ngeen ko. Waaye nag fi mu toll nii, fii ñu toll nii, ñoom dañu am occasion yoo xam ne bés buñ ko ratee mën nañ ko bañ a gaaw amaat ñoom Iran, ndax fi mu toll nii loo neex mën nañ koo def fi mu toll nii, fii mu toll nii. Waaye nag bis bu gaa yi demee nekk fii di yaxam toll wala di am lu ñuy maslaa, di jéem a am ngor ci yëf yeeg, gaa yi doxewuñ ñoom, ñoom ay bandi lañ, ay bandi moom yëfi bandi ngay jëflante ak ñoom rek. Bés bu ñu dee maslaa ak ñoom wala dara ba gaa yi jekkuwaat, occasion bi te dana leen rëcc. Moo tax dañ ko war a gaaw exploiter. Fi mu toll nii lu leen neex war nañ koo mën a def. Ay armes nucléaires sax man gëm naa ne fi mu toll nii iranien yi bu leen neexoon war nañ koo mën a lijjanti, ndax li ma wóor mooy fi mu toll nii Gars yi moom ña ngay ngembuwaat xaw ma ba xam danañ am fitu attaqué waat Iran wala déet, waaye li ma gëm mooy ña ngay defarwaat. Gis ngeen sax démb, xaw ma barki démb, Américains yi di annoncé wax naan fi mu toll nii jaay nañ Israël xaw ma valeur xaw ma 800 millions de dollars ci ay munitions, xaw ma daal lañ ko waxee noonu. Waaye moom Américains yi moom bu ñu nee jaay nañu 800 millions, xam naa moom ay milliards dollars lay doon. Ginnaaw Israël ñoom bu leen neexee sax may leen, xam naa dañ ko annoncé noonu rek wane ne jënd la. Waaye boo dee xool xëy na lañ leen jox ci arme lépp, boo moytul la muy jar dana ëpp 800 millions dollars yooyu. Du réew mu ne ndax bett na gaay, ndax Israël li mu bëggoon ci Iran bu jàll bis bu réussir woon rek affaire bi moom Israël moom day not foofu ba faw, moom day not ba faw, wala kon diir bu yàgg a yàgg bokk dana not waa Sharqul Awsat boobu mooy Orient bi. Iran résisté na, wane dooleem. Gis ngeen sax Erdogan li mu doon wax, wax na ne fi mu toll nii ñoom tamit war nañoo xool seen missile yeeg yooyu, gën koo améliorer, gën koo doxalaat, ndax li Iran wane ci kanamu Israël xëy na moom moo ko poussé muy wax lool. Loolu nag moom ba nekkee ci biir guerre bi moom Erdogan li mu gëmoon dafa jàppoon ne moom Iran moom mooy gagné guerre bi, loolu la waxoon. Léegi nag mu des ndax guerre bi kan moo ko gagné, guerre bi kan moo ko gagné. Loolu nag wax ji bari na ci trop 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 sax. Ñaar yëpp moom man li ma jàpp xëy na mën naa bañ a demee noonu, waaye jàpp naa ne Iran moo gagné. Loolu laa foog, loolu laa jàpp daal, xëy na mën naa bañ a demee noonu. Même sax bu dee analyse kat yi ñoom ni ñu xoolee guerre ak ñi nga xamante si ñuy yëngu ci wàllu yooyu, yow boo nee da ngay guerre, yan objectif nga am ci guerre bi? Yan objectif nga am ci guerre bi? Bu dee la nga bëggoon am nga ko, mooy yow yaa gañe guerre bi. Bu dee la nga bëggoon amoo ko, yow gañe woo guerre bi. Gars yi noonu la ñu analyser kii. Moo tax fi ñu toll nii ñuy wax ne Israël moo ëpp doole waa Hamas, te li muy rey bari na trop, di rey civil yi, xeeti ñaawte bu ne mu ngi koy def, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaye mënaguñoo wax ne Israël gagné na guerre bi diggante ma Hamas, ndax dafa waxoon ne bi mu ciy dugg dafa waxoon ne li tax mu dugg foofu ci bande de Gaza mooy day récupérer otage yëpp, bu leen récupérer daal di éliminer waa Hamas ba Hamas dootul amati, ba Hamas dootul amati. Te gis ngeen boobaak léegi Israël pour ñu récupérer néew otage, donte ñoom ay otage lañ koy wax, otage lañ koy wax, waaye man prisonnier la leen jàppe, pour mu récupérer ci rek kuy dund, lim ci récupérer ci ñuy dund yaakaar naa bëriwul, ñu ci ëpp ci ñuy jot ñu faatu lañ doon. Xam naa sax boo matul loolu pexe waaye Hamas, ndax boo dencee am néew moom bu yàggee day mujj sonal. Xam naa sax boo moytu ñoom ñooy fexe nu ci Israël jotee rek. Di dund fi ñu toll nii gëj naa am lool ci li ma fàttaliku bokk pour fu waa Israël récupérer ay otage bu ci waxtaan ay am ay accord ñu ci bëree bëri ci lañ delluwaatee, waaye nekkul comme xeex ak ñoom ba nangu leen. Kon foofu da ngay mën a wax ne Israël moom ba léegi gañeegul guerre bi, ndax bu dee noonu la ñuy nattee guerre doon li mu fa yàq bari. Waaw, mu dellusiwaat ci Iran léegi. Moom bi ko Israël di attaqué, lu mu waxoon dafa wax ne programme nucléaire Iran bi moom la bëgg a yàq, moom la yàq, ñoom loolu la ñu wax, loolu moo ko fa dugal. Ba noppi nu mu tuddati sax, waaw ma ñëw xaaral damaa jàpp tuuti. Programme nucléaire Iran bi moom moo ko fa yóbbu, moom la bëgg a yàq. Léegi nag bi defee loolu muy def, wax ne daal léegi nag après bi mu duggee ci guerre bi, missile yi xaw a saf, missile yi xaw a saf saf lool. Mu ne tamit kii yu nu mu tuddati, kii yu Iran bi, maanaam missile balistique yooyu yëpp tamit bëgg na koo tàqale ak Iran bi ko Iran sonalee ci missile yi, foofu la mujj. Wax na ñaar yëpp fi ñu toll nii léegi mooy ay objectif am. Ngeen yooyu mu wax yëpp yaakaar naa amul moom, même Américains yi sax seen président bi toujours maa ngay wax di wax di wax di wax, waaye moom li spécialiste américains yi wax ak renseignement yeeg yooyu li ñu waxoon moom ak li mu wax dafa wuute.
Ndax moom ñoom dafa wax ne après ñoom bi ñu demee ba dugg ci ba def seeni frappe foofu ca Iran, ñoom dañoo wax ne ba léegi yàqu xanaa am na ay dégâts yu ñu ci yàq ni ci kaw rek, waaye détruire ñu ko complètement, nga xamante si ni jeex na. Te iranien yi dañoo waxoon ne avant xew-xew yi am 2 jours, ñoom fi ñu toll nii uranium baag yëpp, uranium ba yëpp transféré woon nañ ko, jëlee woon nañ ko fa. Am na sax ñu wax ne mois de mars lañu ko fa jëlee woon, ndax xamoon nañ ne gars yi dañ ko laal, dañ ko jéem a attaqué. Tamit américains yi ñoom xëy na nag mënuñoo wax seenu échec ak yooyu, surtout politiciens yi, ndax ñiy wax ñëpp naan liñ ba affaire bi amu ci, ñoom duñu ay politiciens. Ñi wax naan américains yi ñi ci wax naan affaire bi dafa échec ak yooyu yëpp, ñoom duñu ay politiciens. Politiciens yi ñooy wax yenn yi. Xëy na li tax ñuy wax lool, missile yi dañ ko doon garaawale garaawale naan jàpp na xëy na bu duggee dana ko yàq lépp. Ñenn ñi nee nañ sax missile 60 mètres la mën a dugg ci suuf soo ko explosé, te affaire bi kat xóotee na 80 mètres la, 80 mètres. Am na ñoo xamante si ni dañoo jàpp ne xëy na looloo tax affaire bi laalu ko, laaluñ ko. Kon mbir màngoog ku ne di wax ne yaa gañe, yaa gañe. Man nag li ma jàpp mooy ñi nga xamante si ni daal li ñuy wax constant na, maanaam toujours benn wax la ñuy wax jàpp ci. Man ñooñu seeni wax laa gën a gëm ki nga xamante ñi nga xamante si ni tey dañuy wax lii wax lee. Maanaam Donald Trump, gis ngeen bi guerre bi commencé léegi di leen toppaat waxtaanam, tey day wax lii, boo léegi mu wax lee, boo léegi tey mu wax lii, boo léegi mu wax lee. Am kon kooku daa xamul fu muy taxaw. Kon kooku ay waxam boo ko bëggee jël teg ko ci ñi nga xamante si ni moom xëy na ñoom wenn yoon kese lañ aw, lañ waxoon ca lañ nekk ba léegi. Dee da nga bëgg a jël waxi ki nga xamante ni tey day wax lii, ëllëg mu wax lee, da nga jàpp loo neex rek. Te moom sax kenn bu même bu dul woon waxam yu bari yi nga xamante ni moom lay wax, président Brésil bi sax nee na ko dafa war a wàññi wax ji ci réseaux sociaux yi mu nekk di wax te dem liggéey. Président Lula da Silva wax na ko Trump. Gis ngeen Trump ndake li mu dem di négocier iranien yëpp, moom ma ngay dem defaral aw yoon Israël pour mu mën a dal ci kaw Iran. Xëy na dañ ko bëggoon teg pression. Daal li koy guddal, li koy gàttal rek, man li ma jàpp mooy bu dee ci wàllum objectif kese kese moom Iran kii, bu dee ci objectif lii laay def, faaw ma atteindre. Boo xoolee ci wet googu, Israël gañewut guerre bi. Te fii bu dee nag Iran moom ndax ay frappe foofa ca Israël, loolu moom bi yëf yi soo commencé lu ci nekk gis ngeen nam demee, nam ko demee. Waaye gis ngeen sax dem nañ ba arrêté média yi, maanaam pour ñu koy diviser. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne sax waxuñu leen ñu di koy diviser, waaye fépp foo xamante attaques yi dafay am rek, média yi moom duñ leen may ñu jege fa, ñu jege fa. Xam mujj gi sax boo dee xool yu mujj yëpp ay téléphone ak yooyu moom moo koy caméra yu ci bari. Te li ci ëpp moom, li ëpp ci frappe yi li nga xamante ne moom la Israël, Iran di frappe, lu bari génn ndax Israël da koy tere ku ko wane. Moo xam daal mooy Iran yàq na fa lu bare bare bari foofu ca Israël, bare bari nga xam ne seen yenn institut de recherche yi am na sax yoo xamante si yàq na, nga xamante si ni ay 30 ans ci ginnaaw la ñuy delluwaat, nga xam ne li ñuy recherche woon ci diggante bi bépp lu ci bare bari nee na may mër ndax frappe yu Iran yi. Ñi faatu ndax ñiy faat ci israéliens yi bari na wala bariwul, loolu moom ko lu ne maa ngi ko ci dégg di ko wax, waaye nag loolu wóoruma daal, ndax Iran ñoom buñ Israël moom bu frappe bi dee ñëw, ñoom seen genn wàllu réew mépp, xam nga ñoom daanaka ay 8 millions xaw ma 10 millions moom lañ, te frappe day am yu Iran yi genn wàllu million, genn wàllu réew mépp dañuy dem làqatu ji. Iran moom boo dee xool ñoom ay service kii installation militaire ak économique yu Israël daanaka yooyu dong la daan ciblé, daawul ciblé ay civil. Benn yoon la fi ciblé base boo xamante si ni fu mu nekk dafa xaw a jege hôpital. Nee nañ sax ñenn sax nee nañ ñu ci suuf hôpital bi. Bi mu ko ciblé, nga xam ne jëm missile bi sax dalul ci hôpital bi. Xam nga missile bi ni mu explosé dafa am doole. Léegi nag bi mu tàkkee rek, bi mu explosé ne lu baree bari ci hôpital bi da ci yàq, waaye jëm missile bi sax dalu ci. Ci ñenn ñi li ñu wax.
Léegi nag loolu fara Israël jaare wax na ne gis ngeen Iran li ñuy def, ñun dañuy attaqué seen nucléaire yeeg nangam nangam, ñoom ñu ñëw di rey, ciblé ay hôpital yi lu ne. Xëy na sax mën naa ñoom Israël noonu ñu def jël benn base militaire def ko ci suuf hôpital. Xëy na loo tax ñu doon sonal daaw mu daaw jeeg, ñu doon sonal waa Hamas. Am na ci benn hôpital bu nekk foofu ci bande Gaza boo xam te seen Israël tamit dañoo wax ne waa Hamas dañoo def seen benn kii siège ci suuf hôpital bi, moo taxoon ñu ne dañuy attaqué hôpital boobu. Xëy na ñoom ni ñu def foofu ca Israël moom la jàpp noonu la Hamas def ko. Te yëf yi dafa mujj metti ci Israël trop trop sax, ndax xam ngeen ne Israël moom guerre 12 jours, 12 fan moom, bis bu ko defee nga xam ne avant guerre bi jeex sax, média américain yeeg yenn média yi nga xamante ne ñoom yu bokkut ak occidentaux yi, waxuma yenn média français yeeg wala yenn occidentaux yi, yeneen média yu ci bëree bëri, ñoom dañoo wax ne Israël fi mu toll nii ma ngay def lépp lu mën pour arrêter guerre bi. Yooyu lañ doon wax. Ndax fi mu toll nii bi gars yi ba Amérique dóoree, iranien yi dem fayu ci benn base militaire Amérique bi nekk foofu ca Qatar, nga xamante si ni sax nee nañ boobu mooy seen base bi gën a rëy bu waa Amérique am foofu ci Moyen-Orient bi. Réew yooyu nga xamante si ni moom moo fa nekk, base boobu moo fa gën a rëy. Iranien yi dem attaque, nga xam ne sax attaque boobu dañoo wax ne 14 missiles lañ ci utilisé, ndax bu leen américains yi bi mu bombardé seen ñetti centrale nucléaire yooyu, 14 missiles la utilisé, 14 bombe la utilisé woon. Moom moo tax ñu jël 14 missiles tamit ñoom utilisé ko. Ñenn ñi wax ne benn moo ci jàll. Amérique même Donald Trump sax waxoon na lu mel noonu, wax ne benn ci jàll te récip intercepté nañ ko. Li tax benn bi sax ñu bàyyi ko mooy fa mu jëm daa nekkul danger daal, nga xamante si ni foofu moom fa dalee tamit du dara, moo tax ñu bàyyi ko ñu jàll. Loolu Trump wax na ko ci ay waxam. Naan deux missiles, ñenn ñi naan trois missiles wadd na foofu, quatre missiles. Loolu jàllee nag, Qatar, waa Qatar ak américain yi wax na coûte que coûte guerre bi day jeex. Qatar moom mu ngi doon sóob sax bi yëf yi kii naan nangam nangam, dañ ñoo tooñ nangam nangam, di coow comme ngeen ko xamee. Waaye ñoom duñu fay moom, duñu fay, ndax ñaar xam naa ne moom xam nañ ne seen doole bëriwul lool, à part américains yi fa nekk. Xëy na américains yi fa nekk moo tax ci des. Man gëm naa ne moom mën nañu nekk di coow nii ci kaw naan dañ ñoo tooñ ndax dañoo violer suñu espace aérien ak suñu souveraineté, lu ñu wax ko. Waaye ñoom mën nañoo coow noonu di ko wax ci kaw daal, waaye ñoom gëm nañ ne war nañoo xam ne iranien yi ñoom, waa Qatar nekkul ne ñoom la ñuy attaqué, américains yi fa nekk attaqué. Moo tax gis nga bi ñu ko coowee tuuti, bu noppee dañ cee mujj jàll passé ko, daal di wax ne na guerre bi jeex. Loolu rek fi mu toll nii day wane ne gars yi nekkuñ ci sécurité daal. Fi mu toll nii mën nañoo dem ba dugg ci xeex boo xamante ni seen yoon nekku ci, ndax bu dee américains yi daa ñëw nekk foofu, lu ne mu dugal ci loxoom di tooñ. Kon ëllëg fi mu toll bu xeex amaatoon, ñoom fi mu toll nii du ñu nekk ci sécurité. Léegi nag bu loolu jàllee, ci lañ lijjanti, fekk Israël sonn na trop. Ñu wax benn cessez-le-feu, annonce cessez-le-feu daal di xawma ban heure la ñu waxaat moom la ñu commencé. Biñ demee nag ba heure bi waaj a jot, Iran moom def benn attaque bu rëy rëy. Bi ñu ne waxtoo ci des rek, missile yu bari la door foofu ci Israël. Te yaakaar na sax boobu mu def ci dernière heure bi moom mooy attaque bi gën a rëy rëy boo xamante si def na ko foofu ci Israël, ndax la fa yàqu bari na nag. Ci la guerre bi jeexee wala cessez-le-feu bi ñu annoncé ko, donte iranien yi ñoom seen kilifa yu bare bari ñu wuute wax nañ ne ñoom amuñu confiance ci gars yi seen i wax li ñuy wax ci wàllum cessez-le-feu bi. Moo tax ñoom pare nañ bis bu ñu leen attaqué waatee rek ñu defaat riposte bu mag a mag. Ñoom wax nañ ko, ñoom iranien yi loolu lañ wax. Nag cessez-le-feu bi daal ba fi mu toll nii ma ngay dox, xaw ma nag ba xam dana yàqu wala déet ak fuy mujj yooyu moom xëy na jamono moo koy leeral. Te wóor moom, malgré lii xew lépp, man jàpp naa ne américains yi ak israéliens yi ñoom maanu woon ci Iran daal. Xaw ma ba xam dañu ko attaqué waat wala déet, loolu wóoruma. Waaye daal même buñ ko attaqué waatu tamit danañ leen jéem a def yeneen i pexe. Waaye moom toog di leen seetaan nii rek ne génn nañ ci ñoom, dootuñ leen lijjanti, loolu moom yaakaaruma ko. Tulli iranien yi moom, Israël yi moom du góoma dañ leen bàyyi noonu ñu toog di xoole, ndax ñoom ginnaaw iranien yi ñoom dañoo gëm ne Israël wërta am, te loolu dafa war a jeex.
Denc ci àdduna bi. Gannaaw ñoom loolu lañ gëm te Israël xam nañ loolu, xam nañ ne lii mooy pas-pas waa Iran. Moo tax ñoom tamit luñ mën moom pour faagaagal waa Iran daañu ko def. Baax na, loolu la xalaatoon ci yëf yi. Xëy na di wax loo xamante si ni noté woo ko moom, xëy na mën naa jaxasoo ak yooyu, waaye loolu laa ci xalaat. Xëy na ëllëg wala fii ngoon wala guddi sax daa ñëw joxe yenn information, waaye tey sama xalaat laa doon wax. Wala fii guddi, ngoon wala guddi wala suba sax mu ñëw joxe, commencé waat joxe waat information yi, incha Allah, bu ci Yàlla àndee, moomul benn ngant. Ñi nga xamante si ni dañoo bokk ci ay groupe yoo xamante si nii nag kenn du ko kii, kenn terewu fa ku partagé ak yooyu, ngeen partagé fa lien bi ngeen fay partagé, ndax ñu bari fi ñu toll nii ba fi ñu toll nii ñu ngi may laaj naan loo xalaat ci yëf yi, nga xam ne yëguñu ne sax defoon waxoon naa ci sama xalaat ak yooyu yëpp. Kon ngeen partagé ko, di ko yaatal, partagé lien bi ci yenn groupe yeeg yooyu nga xam ne terewuñ fa yooyu, ngeen partagé ko fa. Jërëjëf, ba ci kanam incha Allah, wala suba.